Section de recherche mën na lu ne.
Mais moom démb ba ko sunu naataangoo yi di samp laaj. Nanguwul woon àdd ci bile mbir te moom leeroon na ko ne tey dafa war a def
Ndeke gars yi dañ koo ne soxna si, affaire bi suba da nga koy def de. Suba 10 heures lañ la may.
Mbaa xam nga Momo, CB bu Kër Massar day def effet.
Waaw, day def effet kay.
Waaw, day def effet. si.
Ah Kon baax na.
Ndax addu ci.
Passation boo xam ne topp nañ ci ba sonn, benn audition benn fan rek, finalement mbir mi tey lay am à 10 heures.
Ah mais kan mooy Jéggi Jóob nag ba.
Waaye ba mu génnee it nee na alhamdulilah ala kulli aal.
Mënoon na koo yëgle démb rek, damay def passation.
Waaw.
Garde à vue de neexulul kenn, garde à vue. Ahmed Suzanne Camara de moom fi mu ne nii moom ma ngay sàkku ak ñu changé loo xam ne. Kaso bi
Xam nga daa tàng nag.
Kaso bi yàlla na ump jàmm de.
Waaye jeune Pastef yi tamit nag kii lañ de, ay jàmbaar.
Non, booy yi dañu xamoon
jàmbaar lañ.
Ñooñu mosuñoo onku.
dañu xamoon li leen tax a jóg. Maanaam dañu xamoon li leen tax a jóg, xam lan mooy quel est le prix à payer. Ñoom loolu la ñu xamoon en fait, moo tax.
Waaw.
Ñoom da ngay ne bu mu jigee sax nga naan ñi iskas ñoom kaso bi saf na leen dara. Ah kay, métti na ci ñoom, saf na leen dara. Mais dañu ko muñ parce que dañu xam maanaam li nga xam ni moom moo leen taxoon a jóg. C'était ça de. Mais ni kaso bi di méttee ci ñeneen ñi, noonu la méttee woon ci ñoom. Ñii dañ leen a torturer. Démb film bi Xalaat TV, man sax tuuti laa ci seetaan ah. Mais booy xool parti Pape Abdoulaye Touré bi ak fi Maître Moussa Sarr di waxee, nga koy déglu. Yenn ci jeune ay boy yoo xam ne dañ leen daan duma ba xaañ seen bopp. Mais am na photo yu bare bare yoo xam ne dañ leen daan.
Moom ñibbisi na sax, ñibbisi na Sénégal.
Ñibbisi na, ñibbisi na.
Yooyu
Dañ leen daan publier fii nii.
Dóor yi métti lañ ko defoon.
Nga xam ni booy yi dañu souffrir, dañu daj lu ne. Dañu daj, dañu leen a teg xeetu injustice boo xalaat rek régime bi fi nekkoon teg na leen.
Mais Azoura bi muy génn, yaa ngi koy rappelé.
Ak Beke bi.
Beke bi doxul woon.
Du moom kese, bari nañ, bari nañ ci, bari nañ, bari nañ ci trop trop trop.
na,
Ak ñu génn ak ay séquelles sax si seen
Séquelles. Et ba tey sax am na ñu koy doxantoo. Des fois da ngay dégg nit bu waxee wax bi, après da ngay comprendre nettement que ni kii am na loo xamante ne ni bi muy doxantoog moom.
Non. Macky Sall.
Non, métti woon na nag quand même.
Moom Macky Sall ak xaw ma Antoine Diome ak ñi fi nekkoon créer ay affaire, terroriser nit ñi, jàpp nit ñi tëj ci kaso bi, xaw ma ay juge Mamadou Seck.
métti woon na. Waay.
Dem turam moo ëpp lu mu ñëw si biir documentaire bi. C'est-à-dire quelqu'un boo xam ne moom il se gêne pas, xëy suba toog nga ni ko un jeune de 14 ans.
Am na si aussi benn gendarme. Gendarme la su ma juumulee, docteur Niang. Sami. Saa yuy wax, suy wax ci dóor yi ñu doon dóor xale, torture yi ñu leen doon def, bu ñëwee ba ci chapitre boobu, day def temps d'arrêt, jooy jooy yu métti. Nee na kooku dafa jëloon casque, dóor ko benn jeune, di ko dóor. Léegi ñoom biñ koy indil jeune bi, mu ngi coulé, bakkan bee ngi coulé, bopp yëpp yëpp a ngi coulé, te gisul fenn fu toj. Mais deret a ngi génn ci bopp nit ki. Mu nekk Waaw, mu nekk yu métti yoo xamante ne ni bii moom nee na xàmmee na ki nga xamante ne ni bii moo defoon.
Kooku ci biir lañ yàq.
Ñu si bëri te xoola bis boo ko bëggoon enquête suba suba suba, ñu tey ñëw à commencer par man, ne la diw moo def nangam, diw moo def nangam, diw moo def nangam.
Mais président moo ne nañu boole.
C'est des gens qu'on connaît.
Moo ko wax.
Et loolu dina leer, may leen ba ñu yegg si rek. Ba ces tortionnaires là, man dama koy wax à chaque fois. Tortionnaires yi ne ci biir police bi, seen place ci kaso bi la. Jàpp Non mais Bara, naka nga mun toogee un jeune 14 ans nga toog nii nekk ñu ne la yow yaay juge wala yow yaay procureur.
Dóore rek. Vraiment.
Le juge Mamadou Seck, 14 ans, jeune bu am 14 ans ñu indil la ko nga mandat de dépôt ko, du benn yoon du ñaari yoon.
Ak ñu amee ay gaañu gaañu kay.
Ay nit ñu dóor leen ba ñu sonn, nga ñëw indi leen jël jàllale noonu ak seen i gaañu gaañu. Non, loolu chapitre boobu bis buñ ci accès ba tijj ko, yàlla nañ ci yegg ak jàmm, fekkee ko ak tal ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, incha Allah.
Ñu daal di àddu ci lii nga xamante ne ni bi mooy kàddu yi Malal Junior Diagne, pour ñi ko xamul di doom ci feu Golbert Diagne, daal di nay ne fële ca TFM mënuñoo di dund li nga xamante ne ni bii mooy yéexum payoor gi ba pare di leen ñu leen ciy tegal lii di fitna, maanaam pression. Waaw, moom daal loolu la yëkkati. Mel na ni nag moomoo coow li nga xamante ne ni bii moom la waa E-Media di dund, maanaam yéexum pay bi, retard, maanaam toog ay weer du ñu fay. Moom bi muy ñaxtu, xam naa ne li ko anglais di wax en in loading. Loading xaw ma nuñ koy waxee en anglais baax.
Man damaa dégg anglais. Laajal ma.
Da lay dugal de.
Nañ ko jàppee français.
Da lay dugal rek.
Baara ko dooj la.
Laajal ma.
Mën nañ ko jël en français, donc ne en cours.
Ne ñoom it loolu mu ngi mën nañ jàpp ne mu ngi xeeñ ci seen boor, ndax TFM ku ko xamoon xam ko ci teel a fay, mosuñoo ameel employé, waaye dem ba muy daal di ne ay yéex a payoor gi ak pression beeg yooyu. Mel ni coow li nga doon waxtaane jamono yee mu ngi commencé ñëw de.
Joxal Alas.
Non, joxe leen ci seen xalaat rek. Man li ma jaaxal, yéen dafa am côté yoo xam ne da ngeen ci woote maandu général.
Moom Dafa def moom Assane Mesere kon di ma toog.
Joxal Alas.
Xamee lan la.
Non,
bàyyi leen.
Ba Assane sérieux quoi, bu dugg de passage, sama waay la nag.
Non, xam naa li ma la wax.
Joxal Elas.
Joxal Alas.
Waaye loo leen may yaali yaale ni takk naa na da ngeen di am seen mag ci biir plateau bi di ko yaali yaale, di ma kërbati kërbati loo man it ma manqué rek toppali leen. Bu ma xoolee fii, tourné xoolaat fee, ñëw leen ci Malal Malal de, ah, laal na waa këram de.
Ah waaw.
Compal.
Non, bon, loolu mooy problème yi nga xam ne instant bi nii yenn entreprise de presse yi ñi ngi koy dund, ah, ñi ngi koy dund. Te may jàpp ni wax dëgg Yàlla, 12 ans yi fi président Macky Sall nekk yëpp, déggoo yenn coow ci yenn entreprise de presse yi. À part xëy na Walfadjri bi nga xam ni daan nañ tëj ay kiiwam, ah, coupé signalam fii, ainsi de suite. Mais yeneen entreprise de presse ci bare bari daawoo fa dégg benn coow, daawoo dégg benn employé bu wax fayu ñu ma wala am nañu retard de salaire. Ñu ngi daan gis sax que ni ñoom vraiment ñoom dafa mel ni ñoo gënoon a nekk sax ci yenn conditions yi. Excepté les journalistes reporters. Man je suis un homme de terrain, man damay dajeeg, non, li may wax, li ma lay wax dama ko xam. Journaliste billaay, télévision yu mag yi fii, seen ay journalistes reporters yi wàcc ci terrain bi. Gis nga bu des fois buñ dañuy dem ci benn événement couvrir ko pare, dañuy toog en solo di waxtaan, ñi dañuy xaar seen oto ñëw jël si leen, ñii di toog pour xaar taxi wala dara. Mais dañuy waxtaan, mais ñoom bu ñu lay wax ñoom li ñuy dund ci yenn entreprise de presse, non, da nga naan non, alors que te pourtant ñoom ñooy dem vers l'information, jëli ko, indi ko ci li nga xam ne moo di rédaction yi. Man chaque jour dama koy wax. Journaliste reporter yi moom vraiment joxuñu leen li nga xam ni moom la ñu yellool dëgg-dëgg. Léegi nag tey bu fekkente ni président Macky Sall daf fi jógee, automatiquement ñu gis, te du ñëpp, yenn entreprise de presse yi commencé ñii ji licencié wala ñii di wàññi, ñi dem sax ba mujj mënatuñoo fay ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen ay employés. Ça veut dire qu'il y a problème. Mooy li may faral di wax saa su ne rek, wax dëgg Yàlla. Ñoom fan la ñu daan jëlee xaalis boo xam ni, parce que nag xam nga kaw TFM dafa daan def ay recrutement yoo xamante ni si maanaam moom mënoon na jël équipe type dugal leen frigo te daaw ko wàññi dara. Maanaam dugal leen frigo chaque fin du mois, yow boo doon lim fii tey ñi nga xam ne dañu dugg frigo ñëpp TFM, te chaque fin du mois ñu dem.
Ñi xam Frigo aussi TFM lañ ko xamee.
ñu fay leen. Waaw, ñu dem ñu fay leen te liggéeyu ñu fa dara ci biir TFM, te dañ leen daan fay sax te daaw ñoom benn problème. Loolu man su ma ko daan gis, man daf ma daan jaaxal. Yow ay journalistes yu mag, ay kàngam la ñu daan dem débaucher, jëli leen bërëb sàngam, indi leen TFM, mu leer la ne ni kooku nga jëli la mu daan fayeeku foofu moom, bu moytul mën nga koo doubler wala nga teg ci lu bare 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 pour que mu soogee ñëw. Ba pare nag boole kook teg ko ci condition yu wóor, sinon du ñëw. Tey ñu dem ke ni gis ni président Macky Sall jóge na fi rek, même pas 3 mois ñu dégg yenn ci jafe-jafe, parce que Sénégal yi bare bare daan nañu wax naan TFM daaw ñu fay impôt nangam nangam. Bon, lii leen li preuve la ci, parce que yoreel nañ ay milliards yu bare bare. Bon, même su fekkente ni patron bi nee na loolu du dëgg, daan nañu fay, mais ak lu ci manti am yoreel nañu fisc bi. Kon am nañu ay mois yoo xamante ni si ni fayuñu ko. Te fay nañ presque 2 milliards, terewul deseel nañu ba tey li nga xam ne moo di fisc bi. Kon ça veut dire que ñoom am na ci mois yu bare bare yoo xam ne daaw ñu ko fay li nga xam ne moo di impôt. Moo tax ma jàpp ni en tout cas loolu nag xam nga kañ lañu ci am lu ñu leer. Mais vraiment TFM ak yeneen entreprise de presse yi nga xam ne ñoom mosuñu am jafe-jafe salaire ak seen i employé, président Macky Sall dem rek ñu commencé dégg coow loolu. Ah, fu ñu daan jëlee poño, fu ñu daan jëlee xaalis bi nga xam ni moom lañ daan jox ñi nga xam ni ñoom ñoo di seen ay employé, loolu nag vraiment mi ngi lënt xelu Sénégalais yu bare bare.
Créole mooy ne dinheiro ka ten. Waaw, temps yi dafa mel ni ci côté ñaari télé yooyu noonu, dinheiro ka ten amatu fa de. Xaalis jeex na fa.
Ah bon, xaw ma jeex na fa, xaw ma jeexu fa, mais en tout cas, mais nag xam nga nag dafa metti tamit nag. Xam nga Malal tamit li mu wax, maanaam fayuñu la pare bëgg laa di teg pression.
Teg pression.
Bu yàggee nga wax de.
Xam Malal moom dafa ku ko xam-xam ko ci neex. Li ñuy wax des fois di nga waxaale li ñu ne wax sa dàq ginaar waxaale sa soxla. Moom dana kaf ba waxaale li nga xamante ne ni bii moom la la bëgg a wax, mooy li mu def rek wax na ko. Bon, ak lu ci mënti am rek, ñu daal di xuus daal di jàll ci.
Waaw, benn la rek, waaw, ñëwul foofu.
Ah non, moom TFM bi wax nga dëgg. Xam nga yow ñëwoo ci.
Benn la, benn la. Dama koy boole, lépp laay boole.
Waaw, da ngay jël TFM daal di ñëw ci bi ma lay jox. Waaw, ñu daal di doxantu rek daal di dem fële ca kër gi nga xamante ne ni bii mooy Walfadjri. Ku nekk xam na ne Walfadjri day télé bu mag, te gis nañ nag ni ki démb mu daal di annoncé fële ci biir site bi, daal di ne li nga xamante ne bii mooy la TDS menace de suspendre la diffusion de Walf sur la TNT si une dette de 10 820 000 francs n'est pas réglée sous une semaine. L'annonce a été publiée comme ni ma leen ko waxee, ñoom ñoo ko publier, ñoom ñi nga xamante ne ni bii ñoo nekk ci bële xat-xat. Moomoo. Waaw, waa Walf mel na ni.
Bon, peut-être, bon, bu dee wàllub dette la moom, yaakaar naa ne ñoom dinañ ko lijjanti. Mais daal, ce qui est sûr mooy réew mi dañ fay woote jub, jubal, jubanti. Mënul yomb. Loolu moom boo ko wootee mënul yomb, parce que c'est-à-dire ay mbir la yoo xam ne dafa doon yomb ci ay nit. Mais boo ko tegee ci yoon dafay mujj jafe ci ñoom. Li Kébé doon wax léegi léegi mooy ne pendant toutes ces années là yenn maison de presse yi naka lañ doon def pour gérer seen ay presse. Te gis nga nu mu tuddati, documentaire Xalaat TV boobu ngay wax noonu. Ñi ko seetaan ñëpp gis nañ ci benn partie boo xam ne mi ngi si doon wax si wàllu presse. Ami Dia, keneen ak keneen nga gis, c'est-à-dire à travers documentaire bi.
Alioune kii oustaz bi, imam bi.
Alioune Badara Ndao.
Imam Alioune Badara Ndao.
Nga gis yu doy waar yi si doon xew ak cette presse là bi ñuy waxtaanee. Une partie de cette presse nga xam ne dañoo defoon seen bopp ñoom, ñoo xam ne ñoom ñoo doon chargé nit ñi. Di xëy suba di def sa titrage. Si biir documentaire maa ngi gis titrage bu l'Observateur par exemple bi muy wax les aveux de Amy Dia. Ku ñu teg loxo ku nekk nga xëy gën a koo enfoncé. Mbirum imam Alioune Badara Ndao, sa rôle bi nga xam ne ni benn média bi joué na ko si, c'est-à-dire des choses yu doy waar yoo xam ne mi ngi doon xew ci biir réew mi. Mais récemment gis nga li xew ak ces conventions là. Man dama gëm ne problème bi li ko indi dëgg-dëgg lool la.
Convention yi am na yu des yow, convention yi.
Des na lu bëri.
Pourtant ñu ngi ko Waaw, ñu ngi ko doon wax.
Dafa amoon ay LONASE ak Social environnemental ak bëri na.
Et yëngaloon nañ semaine passée port.
Wax léegi nag convention port aussi. Donc yooyu yëpp tey jii boo ko doon am nga dem ba gaay dagg seen ba gaay téye seen ay loxo. Ça va être compliqué. Donc fii ak ñu mën a saytu lépp fu mu war a dugg ak nu ñu ko war a doxee, je pense que daal réew mi jub, jubal, jubanti lañ fi woote. Te nañ jël lépp teg ko ci yoon. Une groupe de presse war na mën a am ay, c'est vrai que ñëpp xam nañ ne presse dafa metti. Mais nag du raison pour que.
Ma nga baal ma tuuti. Mais gis nga kaawu imam Alioune Badara Ndao. Gis nga kaawam, Yàlla xam na ni bari gis nga te loolu dañ ci sant bu baax a baax di ci gërëm le feu El Hadj Sidy Lamine Niass bi nga xam ne daf ciy jouer rôle bu am solo ba leeralal les Sénégalais comme ni mu ko defee woon ci kaaw booy boobu noonu. Mu tuddati xam nga Seexu Sëriifu bi fi ñëwoon ñu naan xaw a yonent laa xam.
Waaw, Seexu Chérif.
Sidi Lamine Niass toog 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 gis Sénégalais yi mu ni lii du dëgg, dem sol ay dalam def ci ay recherche ba wax Sénégalais yi kan mooy booy boobu. Mais noonu la defaat tamit ci kaaw ki nga xam ni mooy kaawu imam Alioune Badara Ndao. Recevoir ko, jox ko ay millions, jéggalul ko ci turu Sénégal yëpp. Mais pour man gis nga loolu def na ko mu nekk acte nice, mais pour man sax loolu doyul. Mais gis nga oustaz imam Alioune Badara Ndao, wala ma bàyyi oustaz wax imam rek, imam Alioune Badara Ndao, ñi ko war a baalu ci rawatina yenn taskatu xibaar yi. Je veux pas citer nommément des tours fii.
Mais def revue de presse.
Waaw, bari na journaliste yoo xamante ni si nii li ñu doon wax ci mbir mi te dara leeru leen ci. Dugal koo xamante ni si nii deful, waxul, taxewul.
Lu bees.
Koo xam ni liggéey jaamu Yàlla la nekki woon. Parce que lan dafa bëgg réewam. Di bokk ci liy éveiller conscience yi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi. Nan leen bu leen ndeysaan maa ngi des fois damay gis benn message bu mu doon wax ndaw ñi naan leen na ngeen fexe ba bu leen war Ousmane Sonko. C'est-à-dire kooku position yi nga xam ne doon na ko amee tey, jural ko nattu ak jafe-jafe. Waaye li Bébé Saloum doon wax rek tey, sëñ Mbaye Jaxate xam sëñ Moussa Ka waaye ko mu ni nattu mooy xama kerkeraanu bu la Yàlla bëggee te booy di ko challenge.
Booy sérieux wuñ quoi. Mais man dama gëm ni vraiment imam dafa nekk waayu Yàlla boo xam ni suñ borom daf ko doon natt pour gën a yëkkati li nga xam ni moom mooy ay maqaamam, te Sénégal yi waruñu fàtte di ko ñaanal, parce que man dama gëm ni dañu ko tooñ ba ca kanamu Yàlla, parce que après fu mu mujjee dañ ko bàyyi. Kaawu Sayer Kébé itam jaar na fi, maanaam gis nga régime bi, kaawu Sayer Kébé moom itam ak yi mu dund ci xale bu ndaw ñu jàq njàngam, ainsi de suite. Gis nga réew régime président Macky Sall, li fi am ci xeetu injustice non bari na bari goo xam ne bis bu ñu leen attee, pas fay seen bor, mais bis bu ñu leen di atte teg leen ci yoon, non dina metti ci ñoom trop trop. Te gëm naa ni mënuñu échapper, mënuñu échapper. Moo tax gis nga journaliste, moo tax dafa nekk métier boo xam ni boo ci nekkee moomu.